Jaa ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Sud Quotidien lañ koy dooree, fësal ca xëtam mu njëkk président de la République Bassirou Diomaye Faye. Journal ba di xam le ni amal na tukkim nemeeku ba am solo nag ca FIARA ba ñuy amal ca CICES, maanaam foire de l'agriculture et des ressources animales, di foire bi nu jagleel lépp lu jëm ci wàllum mbay ak wàllum càmm gi. Moom jiitu réew mi yëkkati kàddoom di xam leen ni faaw ñu renforcer nag lépp lu jëm ci wàllum mbay mi ak népp nuñ ko mënee, yokk baykat yi doole bu baax a baax. La ko waral du lenn dudul ci kàddu moom jiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, li fi ak demuñu ba li nga xam ne askan wi ña ngi koy dundee ñu koy bàyyee ci dëkk bi, maanaam consommer local à 100%, ci ay jafe-jafe rek la ñuy dund. L'exclusive moom tamit te mbirum FIARA bi la àddu jëmale. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk Diomaye engraisse les paysans, di xam le ni moom jiitu réew bu Sénégal nag ma nga taxaw te mu fas yéene def kémt laay kàttanam ngir dooleel bépp baykat bu nekk ci dëkk bi di Sénégal, jox la engrais bu ma sëkk, jumtukaay yu ma sëkk, ngir nga mën a amal production bu kenn dootul naatable, mën a jàpp ci li nga xam ne moom la wootee, maanaam li ñuy bayee ci dëkk bi askan wi di ko jariñoo, bañ a jéggaani leen fenn. Waral nag ministre de l'agriculture di Mabouba Diagne yëkkati kàddoom di xam le ni lu jëm ci wàllum séddale engrais bi ak lu demee jëm ci baykat yi, dañ ko fas yéene dénk armée bu Sénégal mu doxal ko ngir lépp mën a jaar te yoon. Walf Quotidien du peexata mu njëkk militarisation du projet, di xam le ni boo leen bëggee dégg-dëgg daal, gouvernement bu Sonko ak Diomaye, jamono ji armée bu Sénégal saf nañ te sàpp. La ko waral du leen dudul ginnaaw bu ñu leen dénkee engrais ba gi ñu séddale ko baykat yi, ñu ne déet waay, boo demee ci ministère yu bëree bëri dañ faa tabb ay officier ngir ñu jiite fa. Mu nekk nag loo xam ni journal baa ngay biral di xamle ni bariwul luñ ko doon gis ci nguur yi passé, wante bu dee gouvernement bu Sonko ak Diomaye, ñoom militaire yu Sénégal saf nañ te sàpp bu baax a baax. Bés bi Le Jour ma nga àddu jëmale te pèlerinage bu Popenguine. Journal ba duppee xëtam mu njëkk Pe Urbi Orbi, di xam ne jàmm ju ma sëkk lañ fa woote nag ci teewaayu moom président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Monseigneur André Gueye yëkkati kàddoom di xam ne ni mu nga sàkku ci askanu Sénégal, surtout ndaw ñi, ñu def li ñu duppee changement des comportements et des mentalités, maanaam changer seen nekkin ak seen defin ngir gën a nekk ci jàmm ju ma sëkk nag. Mu nekk lu nga xam ni moom lañ gën a woote bu baax a baax te pèlerinage bu Popenguine. Le Soleil moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale. Journal ba jagleel xëtam mu njëkk kàddu Monseigneur Benjamin Ndiaye, mu woote jàmm ju ma sëkk ak justice, maanaam yoon ak yoonale, lépp lu dëppawul ak yoon ñu jële ko ci dëkk bii di Sénégal. Ba tax na moom Monseigneur Benjamin Ndiaye woote jàmm ju nga xam ni jàpp nañ mooy ngëneelu Sénégal ginnaaw jafe-jafe yu bëree bëri yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkoonteel. L'Indépendant ma nga naan ñu Diomaye rassure l'église, di xam ne ni moom cinquième président bu République bu Sénégal yëkkati na kàddoom na ci kanam Monseigneur Benjamin Ndiaye, di leen xamal ka ni état bu Sénégal dina accompagner à 100% église bu Sénégal, def lépp lu mu mën ba bépp liggéey boo xam ne ñu ko amal foofu ci diwaanu Popenguine, ñu accompagner leen te bu baax a baax nag. La ko waral moom président di xamle ni bëgg-bëggam mooy pèlerinage yi nga xam ne dëgmal nañ ko foofu ca Popenguine, maanaam at yi dëgmal, ñu mën ko amal ci anam bu mucc ay boo xam ni bépp pèlerin bu fa ñëw di nga fa nekk ci jàmm ak salaam, ci dal gu ma sëkk, ci doo fa am benn jafe-jafe. Le Quotidien fësal taxatam mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Journal ba di ñu xamal ni ci jamono boobu de ma nga def nag lépp lu mu mën ngir retrouver li ñu duppee le patrimoine bâti de l'État, maanaam immeuble yu bëree bëri nga xam ni ñu ngi ci dëkk bii di Sénégal, surtout ci Ndakaaru, état moom ko. Wante journal bay biral di xam ne jamono ji nag, même si ña ngi koy recensé di ko xool, wante nag la cee jafe-jafe bu mag a mag du leen tudul bëri na ci immeuble yoo xam ni ay proches yu nekk ci gouvernement bi ñoo ko moom, maanaam seen i ñooñ, seen i àndandoo wala seen i jege ñaale. Moom Ousmane Sonko ak njiitu réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Les Témoins ma nga naan ñu moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko kay li ko gën a ñor jamono ji du leen dudul li ñu duppee refondation du système éducatif, maanaam lu gën a ñoŋal njàng mi fii ci Sénégal, ñu teg ko ci conditions yu leer naan ñi. Wala nag moom PM bu Sénégal di Ousmane Sonko jël na 19 mesures, maanaam 19 mesures, dégtal ko syndicat d'enseignants yi nekk fii ci diwaanu Sénégal, maanaam kuréel yi seek njàng mi, ñoom tamit ñu ànd ci approuvé ko bu baax a baax. Nekk loo xam ne lu ko tax a jóg du lenn dudul lu gën a ñoŋal njàng mi, gën a jox njàngum Sénégal gëdd ak taxawaay bu kenn dootul naatable. Les Échos fësal ca xëtam mu njëkk activiste bi di Bah Diakhaté. Journal baa nga duppee xët ma "Bah Diakhaté arrêté, un imam recherché", di xamle ni ginnaaw kàddu yu ñaaw a ñaaw yi nga xam ni moom activiste bi yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, teg nañ ko loxo nag. Mu yëkkati kàddu jëm ci wàllum ngóor jigéen ak lu ni mel, jëmale ko ci jëmm ji di Ousmane Sonko nekk PM bu Sénégal. Ba tax na journal bay biral di xamle ni moom Bah Diakhaté nag lañ koy toppee du lenn dudul offense au premier ministre du Sénégal, maanaam yëkkati kàddu yu dëppawul ak yoon, yu ñaaw a ñaaw sax, jëmale ko ci jëmm ji di Ousmane.
Ousmane Sonko. Journal ba yokku di xam ne également moom jàkkaarloog enquêteurs yi, moom Bah Diakhaté, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko Ousmane Sonko daf koo gën a dëggal, gën koo biral, wante amul benn preuve boo xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci mbir mu ni mel. Nekk na loo xam ne daanaka moo jur ay jafe-jafeem jamono ji. Ginnaaw loolu, Les Échos di ñu gën a yokkal di xam ne ni imam Cheikh Tidiane Ndao également kenn demul mu des. Ginnaaw kàddu yu ñaaw a ñaaw yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko jëm ci wàllum ngóor jigéen ak lu ni mel, ñu ngi koy wër guddeeg bëccëg na ngir teg ko loxo ngir mu indi leeral yu wér te wóor ci tuuma yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal. L'évidence fësal ca xëtam mu njëkk kàddu Cheikh Omar Dieng, ma ngi ko duppee naan Diomaye doit faire taire les prédateurs du régime déchu, maanaam ñi nga xam ni ñoo bokk ci gouvernement présidentiel 12 ans yi passé. Ginnaaw ba ñàkkee nguur gi nag, ñu bëgg a ñàkk ba pare ñànki yor làmmiñ wu rëy rëy di wax saa su ne kàddu yi ñaaw a ñaaw daanaka jëmale ko ci gouvernement bu bees bu Sénégal, dale ko ci premier ministre du Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Moom Cheikh Omar Dieng di xamle ni fa président jël ci mesure yu am solo nag, yëkkati lépp loo xam ne ay gàllankoor la yu am solo jëmale ko ci ñoom ñi ngir ñu tëj seen gémmañ yi. Lu ko mooy rek jiiteendoo ak ñoom dëkk bi dina jafe bu baax a baax. Laas fësal ca xëtam mu njëkk moom Bah Diakhaté, ginnaaw kàddoo yu ñaaw a ñaaw yu nga xam ni yëkkati na ko jëm ci wàllum ngóor jigéen ak lu ni mel, di ay tuuma yoo xam ne ma koy gàll ci ndoddu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Ba tax na journal ba duppee xëtam mu njëkk Bah Diakhaté premier détenu politique, di xam ne ginnaaw nguur gu bees gi nga xam ne am na ci dëkk bi di Sénégal ci njiital président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom Bah Diakhaté ginnaaw kàddoom yu ñaaw a ñaaw nag mu nekk premier détenu politique bi nga xam ne teg nañ ko loxo ginnaaw tuuma yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci moom Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. La Tribune ma nga àddu jëmale ci lu ñëwal criminalisation de l'homosexualité au Sénégal, maanaam voté benn loi Assemblée nationale bu koy teree ba faaw. Journal ba duppee xëtam mu njëkk Macky pas prêt, Ousmane Sonko tolérant, di xam ne ni moom président Sall ba mu fi nekkee la mu xam le woon mooy dëkk bi di Sénégal pare wuñ benn yoon ngir bàyyi homosexualité mu fiy dox, maanaam wàllum góor jigéen ak lu ni mel. Wante bu dee Ousmane Sonko, journal baa ngay xam le ni lam xam le mooy lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen mën nañ koo baale ci dëkk bii di Sénégal. Vox Populi fësal ca xëtam mu njëkk kaddu Mame Makhtar Gueye bu Jamra, mu ngay araftu nag di gaar jëmale ko ci Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal. Mame Makhtar Gueye ma nga naan Ousmane Sonko bu deltoo ginnaaw ci li mu waxoon ba mu nekk opposition, doon xamle ni day criminaliser lépp lu jëm ci wàllum homosexualité, maanaam wàllum góor jigéen. Mame Makhtar Gueye di araftu di xamle ni bu Ousmane Sonko deltoo ginnaaw ci lu ni mel, dina ko attaqué na comme ni ñu attaqué régime bi passé, maanaam nguuru président Sall. Ba tax na Mame Makhtar Gueye gën a biral kàddoom di xamle ni moom ci ndeyu mbilam sax ak association dañu amal tournée bu am solo ci kër kilifa diine yi ngir lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen ñu bañ koo bàyyi mu amee tànk benn yoon ci dëkk bii di Sénégal. Le Dépêche fësal ca xëtam mu njëkk kàddu Moustapha Diakhaté, moom tamit ma nga àddu jëmale ci wàllum homosexualité bi, maanaam góor jigéen ak lu ko làmbool. Ma ngi ko duppee naan au Sénégal l'homosexualité ne sera pas tolérée, c'est un délit, di xam ne kenn du ko fi baale, kenn du ko fi jéggale, képp ko fi jëm a doxal également dañoo war a rëq sa ndigg. Mu nekk def posture bu nga xam ni moom Moustapha Diakhaté moom la amaye jëmale ci coow li nga xam ne moo lëmb dëkk bi di Sénégal jamono ji jëm ci wàllum ngóor jigéen ak lu ni mel. L'Observateur ma nga àddu jëmale ci wàllum politique ba fësal ca xëtam mu njëkk ñaar ñi nga xam ne jamono ji seen combat bi gën a mag mooy xëccoo opposition politique bu Sénégal di président Macky Sall ak Amadou Ba nekkoon premier ministre ay jamono. Journal ba di xam ne nag jamono ji ñoom ñaar kenn ku nekk nga def lépp loo man ngir nekk le chef incontestable de l'opposition politique sénégalaise ginnaaw bu président Diomaye Faye jëlee nguur gi nekk njiitu réew bu Sénégal bu bees. Waral L'Observateur du pexata mu njëkk Macky Sall Amadou Ba, la guerre des chefs. Ma jàll ca wàllum sport ba, Stade fësal ca xët mu njëkk Nicolas Jackson, international sénégalais bu nekk fële ci diwaanu Chelsea ca Angleterre. Journal ba dikkaat ci bilan bi nga xam ni gaynde Sénégal def nañ ko ci championnat bu Angleterre ginnaaw ba mu jeexee. Manchester City moo jël championnat ba. Bu dee ñii di waa Chelsea di Nicolas Jackson ak waa Tottenham bu Pape Matar Sarr, ñoom jot nañ qualifié ci Europa League bi nga xam ne moom lañ dëgmal, nekk ponk bu nga xam ne journal baa ngi ko jagleel kon ñoom gaynde Sénégal yi nga xam ni ñu ngay évoluer ci championnat bu Angleterre di Premier League, ñëw saison bi nga xam ni daan nañ ndar képp ginnaaw bu Manchester City jëlee championnat ba. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah.